Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Moom Moodu nag jaaxle woon na lool bi mu waxtaanee ak soxna soosu di Kumba ba xamal ko yëg-yëg yi nekk ci moom, maanaam sentiment yi mu am ci moom. Kumba dal di koy tontu, xamal ko ne ko daal dafa am mbetteel, ndax yaakaaroon na ci Moodu leneen lu dul mbëggeel, ndax xaritam la boo xam ne depuis ñu nekkee xale ñoo doon ànd, ànd bu yàgg lool ba ñépp xam leen ñuy ay xarit. Waaye Moodu moom mujjee ci xarit gi, mujjee ko soppi li nga xam ne muy mbëggeel. Waaye nag tànki caaxaan tax koo jug, farata moo ko tax a jug. Te soxna si di Kumba nag lew na ko domm ngir mu mën a nekk soxnaam, ndax nag bokkuñu ndey ak baay, te itam seen mbokk ca Aadama ak Awa la tàmbalee. Kon amul lenn lu war a mën a dox seen diggante ba sëy daganul ci diggante bi. Ginnaaw bu mu waxtaan ak yaayam ba yaayam sant ko mu dem waxtaan ak Kumba. Bi mu demee ngir waxtaan ak Kumba, déception bu rëy la ci jëlee moom Moor, ndax li mu doon njort rek moo am. Njorto woon na ne mbir mi dina ko choqué moom Kumba, waaye itam ragal na ne Kumba du accepter loolu, ndax loolu xel mënu ko nangu. Loolu nag moo ko tiitaloon ba tax nangul woon a wax mbir mi, mu tee ko ci xolam. Ba mu demee ba xam ne nag dëgg mooy njëkk te mooy mujj, mu gëmm rek takk fitam daal di wax li ne ci moom. Waaye Kumba moom mënu ko woon comprendre benn yoon, ba tax na bi mu delloo seen kër dafa wax ak yaayam: yow sama yaay, man de dama jaaxle lool. Yaay ji ne ko lu xewati, mbaa jàmm la? Mu ni ko xanaa sama diggante ak Moodu. Moodu daal moo indi tànk yoo xam ne yu bees tàq la. Yaay ji ne ko ah, mbaa jàmm la? Moodu kat sa doomu ndey la, sa xarit la, ñépp xam nañ la ak moom. Moodu musulaa def lu la métti wala lu naqari wala lu la naqari, kon lan moo xew? Noonu soxna Kumba daal di wax yaayam ne ko Moodu day daf ma invité woon ngir ñu waxtaan, loo xam ne sax tàmmul woon di ko def, ndax lu ëpp dañ daan dajee ci këram wala sama kër. Waaye nag ma jàpp ne xëy na ci mbirum liggéeyam ci lay waxtaan ak man. Waaye bi ñu wéetee di waxtaan day wax na ma baat boo xam ne yaay rus naa la ko sax wax, ndax daf maa choqué. Yaay ji ni ko waxal rek, man ak yow amuñu nëbboo, te sa diggante ak Moodu man sax xajuma ci, ndax yéen ñaar da ngeen a yàgg. Wax ma lan moo xew rek. Mu ne ko Moodu moomu nekkoon sama càmmañ, nekkoon sama frère, ma jàppee ko ku ma bokkal rek baay, mu ñëw di ma demandé mbëggeel. Yaay ji daal di ree ne ko mbëggeel? Mu ne ko waaw, te nag ci dëggam la nekk. Man sax doon naa yaakaar ne day kaf, waaye après bi ma ko xoolee laa xam ne kaful. Te bu sañoon man nangul ko, waaye nag moom dafa bëgg def farata, dafa bëgg man ma nekk soxnaam. Yaay ji daal di ne laa, kon Moodu li ngeen ànd yépp bët bi moom la koy xoolee. Noonu xale bu jigéen bi nga xam ne du Kumba, bi mu déggee yaayam wax baat boobu mu gën a jaaxle nag, daal di ne billaahi man day wax dëgg Yàlla am naa déception trop. Yaay ji ne ko man kay maa la ko ëppale. Ah, Moodu de bert na ma, Moodu de xalaatoon naa leneen ci moom lu dul lii. Ah, waaye àddunaa ngi nii, xoolal yéen ñaar depuis xale yéen a ngi ànd, ndekete moom mbëggeel la ëmb ci xolam, yow nga jàppee ko xarit. Waaye alhamdulilah bi nga ko teelee xam, teel ko comprendre. Léegi nag yow bu mu la waxee loolu, proposé la mariage, loo ko wax? Kumba ne ko ah yaay, lu ma koy wax, man fulla ak fayda ci ma yar, xamoo ma ci dara lu ñàkk fayda. Te nag Moodu su ma la waxee dëgg, ëmb ma mbëggeel sama diggante ak moom, xarit rek laa jàpp ak frère. Dama koy yërëm di ko bëgg comme ni may bëggee sama frère bu ma bokkal ndey ak baay. Seexlu naa sax di bokk ak moom benn lal. Kon lii Moodu wax, xam nga ne man d'accord ma ci tey te d'accord ma ci suba. Yaay ji ne ko très bien, loolu mooy fulla, nii laa la yaree, bul nangu mukk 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 di dugg ci mbir moomu. Léegi nag Moodu moom dama bëgg nga jàkkaarloog moom, nga wax ko dëgg, xamal ko ne ko yow danga ko jàppee comme frère ak sœur, xarit nga ko jàppee. Su fekkente ne nag moom d'accord na ngeen continuer xarit googu, te sax nag man li ma gënal mooy xarit gi daal di dakk nag. Kumba daal ne waaw, ndax yaay kii kay mu ruus naa sax di ànd teeg moom, ndax comme bëtu mbëggeel moom nga koy xoolee, xarit gi day daal di dakk. Mu ne ko na dakk, gis ko nga waxtaan ak moom, nga ne ko na fi diggante bi yem, na dem nga dem. Su Su boobaa nag bu ko ay waajuram laajee moom dana xam lim leen di wax. Waaye yow daal yem la fi diggante bi, te man nag bu ma ci feeñ, ndax entre yéen ñaar da yéen a koy gérer seen bopp. Comme Modou ñëwagul wax ak man, yow rek la waxal, yow gérer ko. Te nag man bu ma ci feeñ, ndax man xam nga rek yaayam ni ma demee ak moom, ay wëllëre lañ te dañoo yàgg, te rus naa koñ bi am wax yoo xam ne dañ koy dégg sama diggante ak yaayam wala sama diggante ak Modou. Moo tax nag yow gérer ko sa diggante ak moom rek. Su la proposé mbëggeel bañal, te na nga écarté wu sa diggante ak moom. Noonu nag yaay ji daal di am gëm-gëm boobu moom ak Kumba ba ñu jàpp loolu. Waaye Modou moom comme que dafa wax ak Kumba ne ko dinaa la may nga xalaat, waxtaan ak sa xel, loo jël décision ci lii ma la proposé nga wax ma ma xam. Diggante boobu Modou moo ngi nekkoon ci jaaxle ba noonu yaayam daal di koy laaj ne ko waa Modou, yow ba léegi waxagooma lu leer sa digganteeg soxna soosu di Kumba muy sa xarit bi, léegi yow waxtaan nga ak moom? Modou ne ko waaw yaay, waxtaan naa ak moom, waaye daal alhamdulilah, xam naa affaire yi daf ko choqué rek ba moom mënumaa tontu, waaye nag may naa ko temps ngir mu xalaat. Modou bëggula wax yaayam sax ne ko Kumba d'accordul, waaye dëgg la Kumba dafa am choqué, dafa choqué wu, waaye d'accordul nag, ndax Modou loolu la jàng ci Kumba ci ay waxam. Waaye ni mel ak Kumba ci ak xaritoo tax na mu bëgg a nëbb yaayam, ndax bëgg koo wax ne ko Kumba dafa bañ, yaay ji di ko gisee neneen, ndax bëgg naa protéger waale digganteem ak Kumba, sàmm ko ba dara dara du ci yàqu. Moo tax waxul yaayam li am lépp, daf ko ko nëbb ne ko waxtaan nag moom, waaye moom dafa choqué wu rek, ngir bëgg rek sàmm diggante kóllëre gi nga xam ne moo dox ci diggante yaayam ak yaayu Kumba. Waaye nag kóllëre gu mag gi nga xam ne nag moo waral loolu yépp muy moom ak Kumba seen diggante, ndax mbëggeel gu tara tar gu ma am ci Kumba, muy mbëggeel gu dëgg gu sincère. Yaay ji ne ko waa baax na, man sax day xalaat naa, am naa benn xalaat, comme yéen ay xale ngeen, su ma feexee dinaa dem gis ki nga xam ne moom mooy yaayu Kumba, ma waxtaan ak moom. Su ma gisee diw moomu nga xam ne sama wëllëre la, dinañ mën a waxtaan entre man ak moom. Jàpp naa ne sax boobu mooy gën a gaaw. Noonu nag Modou daal di am mbégte lool, ndax jàpp na ne loolee li gën te mooy gën a gaaw, ndax su fekkee waxtaan nag yaayam, yaayam dem waxtaan ak yaayu Kumba, amaana mag ñi bu ñu déggoowee sax boobaa jafe-jafe dootul amati. Mu daal di wax yaayam ni ko loolu kay waroo ko yéexee, da nga ko war a gaawee, da nga ko war a gaawee bu baax a baax sax, ndax su boobaa li ñu bëgg lépp danañu ko am, ndax man moom sëy Kumba rekk laa bëgg. Yaay ji daal di koy ree ne ko baax na, seen diggante sax de xam naa ne sëy bu nar a neex la, ndax ay xarit ngeen d'abord, te di ngeen a bëggante te Yàlla rekk tax, kon nag jàpp naa ne diggante buy neex la. Yaayu Moodu insisté wul, dafa daldi gaawantu dem seet soxna si nga xam ne mooy yaayu Kumba, toog ak moom jotaay ngir waxtaan ak moom. Ba mu demee këram fekk ko fa, nuyuwante ak moom, jàmm sante ak moom, laaj ko njaboot gi ak Kumba ak ñépp rek, ne ko man day tey sama tànk yi tànk yu spécial la, xam naa dana nekk mbetteel ci yow. Suñ doom yi daal la am lu bees lu dugg seen diggante, lu wuuteeg la ñu xamoon, mooy xaritoo gi nga xam ne dafa yàgg am seen diggante. Ndax Moodu moo ñëw waxtaan ak man ne dafa bëgg soxna, waaye bi mu waxtaan ak man daal ni ma déggee mu waxee xam naa ne Kumba la bëgg. Noonu yaay Kumba daal di def semblant mel ni koo xam ne daf koy door yëg, daal ni ah, daal di reetaan, est-ce que mu ne ko waaw, nee na Kumba la bëgg de. Ma ne ko nag comme da ngaa bëgg soxna te farataal la tax a jóg, te Kumba it xale bu baax la, te yéen ñaar yàgg ngeen, Yàlla yàgg na leen a boole. Wax dëgg Yàlla foogoon naa ne sax li nekkul woon seen xel, ndax maa jàppoon ni rek dañoo jàppante comme ay frère ak sœur, waaye comme lii am na moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ak yow. Bu ko defee moom sotti ci ak def ci lay doon, xam naa ne bu desee ci yow rek moom du am benn jafe-jafe, Moodu dina am soxna. Te Kumba itam ni ma ko gisee xam naa ne bañul Moodu, daal di ree. Yaayu Kumba daal di tontu yaayu Moodu ne ko waaw, loolu kay mbégte mu rëy rëy ak kontante bu rëy laa ci am, ndax nag Moodu day xale bu yaru, Yàlla xam na ne ni may jàppee Kumba laa ko jàppee, dafa mel ni koo xam ne ci sama biir bii la jógee. Lii moom mbégte mu rëy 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 laa ci am.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Incha Allah, na sa xel dal. Li ma bëgg daal mooy bu Kumba ñëwee, man dinaa waxtaan ak moom. Bu ko defee moom ci moom rek lay desee. Su d'accordee, te gëm naa sax danaa d'accord, ndax Moodu waayam la te ñoom ñaar yàgg nañ. Bu ko defee, incha Allah, ñu daal di ci taxaw. Loolu moom gëm naa ne lu mën a nekk la. Mu daal di maslaak mère bi, fexe daal ba moom mel ni innocent la ci mbir mi, ba mère bi daal di dem. Mère bi dafa génn rek, Kumba agsi. Fekk Kumba li ñu doon waxtaan moom ak mère boobu di yaayu Moodu lépp mu ngi ko doon dégg ci ginnaaw néeg bi, ndax boobu moom génnul woon moom ci kër gi, waaye dafa laqatu woon ci ginnaaw di leen déglu ci fenêtre bi. Bi mu demee rek, mu ñëw wax ak yaay ji ne ko: "Waaye yaay, yow li nga def noo ko mënee? Lan moo tax ngay wax ak mère bii di yaayu Moodu, nga wax ak moom comme si yow da ngaa accepté, da ngaa nangu, comme si yow xamoo ci dara? Lu waral loolu?" Noonu mère bi daal di ree ne ko: "Yow da nga di xale rek. Lii laa la waxoon, waxoon naa la ne la man bëgguma cee feeñ, ndax su ma ci feeñee day mel ni man maa la ci dugal. Waaye yow bi nga xam ne yaa yor sa cëggal guy, yaay taxaw carrément daal di bañ. Su ko defee nag, soo bañee ma door laa jàppale, protéger la. Su boobaa ñoom duñ ci man dara, ndax nag dërëm ak dërëm ñooy ànd, waaye dërëm ak juróom mënuñu ànd. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ñàkk fayda weesuwul ma yar sama doom ba màgg, xool pauvre bu mel ni Moodu mii nga xam ne mook ndeyam ak seen waa kër amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ma di la ko may, te lépp lu war ci yow ma def ko. Sa baay génn àdduna bàyyee ma ak yow, ma yar la, yor la, def lépp lu war ci yow. Kon duma la asaaloo di la jox Moodu mii. Bu dee ak xarit nag moom d'accord naa, ndax Moodu xale bi yaru la, sa ànd ak moom njariñ la ci yow, njariñ la ci moom, ndax yéen ñaar ñëpp yar nañ leen. Waaye nag sëy moom, wax dëgg Yàlla, da ngay sëy koo nawloo, waaye garab gu la sutul du la may ker." Kàddu yi la yaayu Kumba daal di yëkkati wax ko ci kanamu doom ji. Doom ji Kumba daal di am mbégte lool, ndax looloo nekk bëgg-bëggam, ndax nag dëgg rek bëggul Moodu, xarit rek la ko jàppee ak frère. Waaye itam xeeb na ko lool ci ama-amam, ba tax na fasul yéene sëy ak moom. Bëtam bi teg na ko ci ñeneen ñu dul Moodu. Noonu nag la mbir yi demee woon. Waaye yaayu Moodu jaaxle lool. Ay bés yépp mu toog di xaar, di déglu, déggul benn yoon yaayu Kumba wax ko lu leer. Su ko woowee téléphone du ko nangoo jël. Su doxee jëm marché ba dajeek moom sax, daf koy lakk ay daar daar. Waxtaan naa Kumba, waaye Kumba daal dafa bari kersa, nangu maa tontu, nangu wut a wax daal soxna si lu leer. Yaayu Moodu nag daal di comprendre ne mère bii dafa mel ni sawarul ci sëy bi, te itam bëggu koo wax loo xam ne lu koy naqari la, bëgg koo gàntal. Mère bi daal di am compréhension, woo doomu Moodu ba mu ñëw, mu ne ko: "Li ma lay digal lenn képp la, mooy dama bëgg nga wax ma dëgg. Kumba bi nga waxtaan ak moom, lan la la tontu? Ndax d'accord na wala d'accordul?" Mu ne ko: "Yaay, Kumba bañu ma, dafa rus rek, waaye bañu ma." Mu ne ko: "Kàddu gi ngay wax, même kàddu googu la yaayu Kumba di wax. Kumba daal gëm naa ne bëggul, ndax su bëggoon xam na ne ñun farata moo ñu tax a jóg, te ñun ñëpp xamante ne ndax yàgg nañ. Comme demee na noonu, xoolal keneen rek nga bàyyi Kumba." Moodu ne ko: "Ah yaay, loolu duma ko mën de, man Kumba laa bëgg de." Mu ne ko: "Dem naa fa, mère bi Tënkanteeg moom ay kàddu, waaye nangumaa wax lu leer ba léegi. Léegi nag li ma lay digal mooy xoolal keneen te bàyyi Kumba. Waxu mag nag dana guddee àll waaye du ca fanaan. Moodu nag ci yaram ak tegginam mu am lu ko naqari lool, waaye mu bësante xolam, jëfandikoo tegginam ak yaram, topp ndigal waajuram, daldi fàtte Kumba. Àgg na ci sax nag mere ko, ndax gis na ne daal Kumba dafa tas yaakaaram, ndax ba ñuy ànd ak fiñ jaar yépp yaakaar na ne bu demee ba nga xamee ne dara desu ci lu dul sëy war a am seen diggante, nekkul ne ci Kumba lay amee gàllankoor. Mu jàpp ne diiran bi muy ànd ak Kumba yépp Kumba bëgg ko. Waaye mbëggeel dafa bari façon. Mbëggeel ngir sëy ak bëgg te Yàlla rekk tax bokkul. Ndax sa frère bi nga bokkal ndey ak baay da nga koy bëgg, wala sa sœur, waaye doo ko bëgg ngir sëy. Loolu it day am. Moodu wéyal nekkinam di góorgóorlu ci liggéeyam, doon dund naqar ak stress jamono boobu. Waaye foofu mu daan jaayee ay bagaasam ca tefesu géej ga, fa la ko benn soxna soo xam ne tubaab la, nasaraan la, daldi gis, daldi fasanteeg moom kóllëre ci xaritoo. Soxna soosu nag yàgg na koo gis, yàgg am ci moom cofeel lool. Soxna si moo ngi tuddoon Elena, moom nag tubaab la. Yaayam dafa génn àdduna, mu deseeg baayam. Baay ji bëgg ko lool. Baay ji moo ngi tuddoon François Timi. François Timi mag la woon, yéexoon a am doom lool. Elena moomu mooy benn doomam bu jigéen bu mu am, bëgg ko lool. Dana ànd ak moom di def tourisme, di ñëw Sénégal, di dem fa nga xam ne mooy Guinée, waaye di dem Gambie, noonu itam di dem fa nga xam ne mooy Afrique du Sud. Pays yu bari ci Afrique daan na fa dem li nga xam ne mooy wàllu tourisme, ngir xam-xam ak itam découvrir mbir yu bari, ak itam mën a noppalu ci yenn bërëb yi nga xam ne bërëb yu bakkane la te fasantikoo lool ci àdduna bi. Tax na doomam jooju di Elena, moom François Timi daan na ko faral di yóbbu. Waaye Elena moom Sénégal moo ko dàqaloon ci mboolem pays yi mu doon dem. Yàlla natt ko nag moom Elena, bi mu gisee Moodu mu bëggoon ko lool. Noonu nag la waxtaanee ak Moodu, fasanteeg moom kóllëre. Waaye tubaab dafa amul seetlu ne Moodu na mu doon nekkee à l'aise, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, bu leen di jaay ay bagages, dafa changé. Elena daal di koy invité ngir mu toog ak moom ci place bi ñu waxtaan. Mu laaj ko ay question, ne ko ndax da nga feebar wala da nga am problème, ndax yow da nga nekk nit ku baax, ku ouvert, su ñëwaan fii da ngay ubbeeku, di kaf, di ree, ubbi sa xar kanam gi, waaye léegi da nga tëj sa kanam gi lool. Te man fan yii rek damay dellu, xam naa ne balaa ma fi ñëwaat déwén lay doon. Te sama papa maa ngi ko doon wax say mbir, ndax yow dama laa considéré comme koo xam ne daal dafa yàgg ak man, comme ku ma jege, ndax dangaa baax lool. Daal di koy laaj Modou, daal di koy expliquer situation, ne ko nag waxtaanuma ci kenn, waaye damaa gis ne yow ku baax nga te ku ma bëgg nga, te da ngay yëkkati sa alal di ma ko jox. Elena daal di ree, ne ko incha Allah pare naa pour jàppale la ci situation bi yépp, te incha Allah su ma la ko waxee na nga ko gëm, ndax man cofeel googu nga am ci xale bu jigéen boobu nekkoon sa ami d'enfance, cofeel gu ko raw man am naa ko ci yow. Te itam man mënuma fen, damay wax ak dëgg, te dëgg moom mooy li gën, te loolu lañ ma yaree, moo tax ma wax la dëgg bi. Waaye moom mi ngi di Moodu am na lu ko choqué lool bi mu déggee kàddu yooyu ci gémmiñu Elena, ndax jàpp na ne Elena moom xoolu ko sax, xelam sax jëmee na ko ci keneen ku dul moom. Moodu nag daal di choqué lool. Elena ne ko xam naa ne affaire bi choqué na la, mais dinaa la may temps nga xalaat, oui wala non, loo ci wax rek man maa ngi lay déglu, waaye daal jàppal ne man bëgg naa la lool. Ndeysaan. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lu ñu yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.